الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Soppiku googu ñu soppiku waral na ñu am ñuy jëf yoo xam ne dañ koy def, ci misaal di jël alal sëriñ bi di ko jëfandikoo, di ko lekk ba noppi ci kaw ñuy wane ne ñoom daal ñoo dëkk ak sëñ bi, ñoo nekk ak sëñ bi. Nga xam ne kon da ngay gis ne mbooloo mu njëkk ma mooy uur bu njëkk boobee àndoon ak sëriñ bi, tàmbalee ko ca Mbàkke Kajoor ba ni sëriñ bi demee ci tukkib géej gi, ak uuru ñaareel boobee nga xam ne mooy bi sëriñ bi ñëwee Daarul Manaan tàmbalee noonu. Day mel ne boo leen seetloo ñooñu bokkuñu ak ñi nga xam ne moo tàmbalee mujjug Jolof bi sëñ bi nekkee Ceyeen ci mujj ga ba nim ñëwee Njaareem. Day mel ne ñaari mbooloo yu njëkk yooyu mësuñoo ñemee jël ab tibb ba gën a néew tibb, ab tibb ci lu ñuy jëfandikoo ci aw ñam, mësuñu ko ñemee jël ci biir kër sëñ bi, waaw, di ko jëfandikoo te amuñ ci ndigal. Sàkkantuma nag léegi di jël ci alal sëñ bi, di jël ay dërëm di ko lekk wala ñu koy sàkkal pexe. Te bala caa kenn ñëw day mel ne da ngay tàggatu ba defar sa biir, defar sa itte, defar sa lépp ba defaru doog a nekk foofu ci sëriñ bi. Sëriñ bi di la digal ngay def, mu di la tere ngay bàyyi, nga xam ne doo am ak soppiku benn yoon. Mu wuute nag ak ñee ak uuru bu ñetteel boobu mooy mbooloo mu mujj moomu nga xam ne li ëpp ci ñi nekkoon foofu Njaareem ci kër sëñ bi noonu lañ meloon. Moo tax mu ne ñooñu nga xam ne nag mooy mbooloom ñetteel moomu, nee na da ngay gis kenn ci ñoom su amee gan du ko wan lu koy jariñ, waaye lam koy wan daal mooy kimtaan yi ne ci biir kër sëñ bi, maanaam ci misaal ay téere yu bari yeeg jumtukaay yu bari yeeg jumtukaay yu bari yi ne ci biir kër sëñ bi, lekk yeeg alal yeeg. Su ko defee moom mi ñu koy wan day daal di gis loo xam ne mosu koo gis, waaw, te it mus sa xalaat ne loolu moom dana am, waaw. Bu ko defee nag mu mel ne bi ñu defee loolu kon daal nañuy xotti wormay sëriñ bi, ndax ñi ngi dugg ci biir kees yi, dugg ci biir magasin yi ak yu mel noonu, di wane mbir ya fa nekk. Su ko defee loolu sax day daal di doon bunt pour ñañ koy wan nga xam ne àddina kese moo leen ñor, dañuy daal di bëgg nag di ca sàcc, di ca jël ak yu mel noonu. Loolu nag moo waral luubal gu métti gu nga daan dégg ci mujjug sëriñ bi ci Njaareem, nga xam ne moom daal ñi ngi sàcc rek di jël bagage ak yu mel noonu. Kon nga gis ne mbooloo mu mujj moomu mooy uru ñetteel boobu daal foonuñu xetuk sëriñ bi, waaw, foonuñu xetuk sëriñ bi ba di ko mos, foonuñu xetuk sëriñ bi ba di ko mos, te xamuñu bëgg-bëgg sëriñ bi dëgg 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 dëgg, ñoom xamuñu ko, jublukaayu sëriñ bi daal xamuñu ko. Nee na liy tegtale loolu mooy dañ ñoom sax dañoo mujj tëj sëñ bi ci biir kër gi, xam dañ daa tëj sëñ bi ci biir kees yi ci biir kër gi ba sëñ bi du mën a génn bay dem ci jàkka ja, waaw, wala sax buy dem ci jàkka ja sax il faut que rek mu def ay pexe, waaw. Te nee na sëriñ bi ca avant loolu, njëkk loolu, dara nekk ci bërëb yëpp di génne ci nit ñi, nit ñi di maanaam di jaxasoog nit ñi, te balaa kenn ñëw ci moom sëriñ bi da lay woo, bu ko defee nga doog a am sañ ñëw. Te ku gis sëñ bi, maanaam képp koo xam ne gis nga sëñ bi ci taalibe yi, da ngay daal di daw, day mel ne da ngaa gis gaynde, waaw. Te la koy def mooy worma joo am sa diggante ak sëñ bi mooy waral loolu. Da ngay bu gisee sëñ bi da ngay tiit, ma daal di daw ngir worma ci sa diggante ak moom. Te it doo ko jàmbat leen, maanaam doo ko jàmbat ab xiif, doo ne ko xiif naa Mbakke, wala nga naa ko mar naa, wala damaa rafle, wala nga di ko jàmbat ab liggéey bu metti wala yu mel noonu, waaw. Nee na Sëriñ bi noonu la mbooloo mu njëkk ma daan def ak moom. Waaye nag ñii nag mooy uuru ñetteel bi, ñetteelu mbooloo mi moom dañu daan jiitu sëñ bi sax ci bërëb yi mu daan toog, maanaam balaa sëñ bee agsi, balaa sëñ bee génn, jiitu nañ ko ca fa nga xam ne fa lay génn, fa lay toog, jiitu nañ ko fa di ko fa xaar. Waaw, te duñ ci yem, dañu ne bu sëñ bi génnee dañu daal di raj loo daal di daanu ci kaw sëñ bi. Comme ci misaal ay till buñ gisee aw ñam nañuy def rek, nga xam ne dañuy daal di daw rek attaqué ko song. Noonu lañ daan doxee sëñ bi. Te nee na mbooloo moomu daan def noonu, neewaa ne nga gis ci koo xam ne sax la ko tax a jóg mooy jox sëñ bi addiye, maa ñëw siyaare joxe addiye, déedéet, nee na doo ko ci gis. Wala mbirum diine yëkkati la, déedéet, moom daal yeneen rek moo leen tax a jóg. Nee na loolu sax moo waral ñi nga xam ne sax joxe addiye ak yeeslu ci diine moo leen tax a jóg, ñooñu dañuy dem sax ba duñ mënatee am ak yaatu ci seen diggante ak sëñ bi, ndax raj-rajloo gu metti googu am ci diggante ñee ak ñoom. Waaw, nee na sax loolu moo mujj waral sëriñ bi wut nag séparé, maanaam loo xam ne da koy doxale digganteem ak nit ñi, benn kiiraay, benn loo xam ne daal maanaam da koy doxale ak mbooloo mi. Waaw, nga xam ne duñ mën a agsi ci moom directement. Te ginnaaw sëriñ bi mënut a ñàkk a dem ca jàkka ja, te it amul benn yoon mu mën a jaar dem ca jàkka ja, ndax fu mu jaar rek mbooloo mi fees nañ fa dell, ba noppi dañuy jug dëmmal ko di ko tañ. Nee na loolu moo bokk na ci li gën a waral mu doxee noonu, wut nag loo xam ne da koy doxale ak nit ñi, bay man di dem ca jàkka ja, bay man di nekk ci yenn mbir yi. Te ginnaaw munta ñàkk a gis ñi nga xam ne Yàlla moo leen yëkkati, nga xam ne dañoo ñëw pour jébbalu si, jaayante ci Yàlla, joxe seen bopp, ak ñi nga xam ne dañuy sàkku si ndimbal sëriñ bi leen jariñ, ñooñu mënu leen a ñàkk bañ a gis. Te loolu lépp ñii mu la wax nii nga xam ne ñooy tañ-tañ loo ci moom, dem nañ ba dox digganteem ak loolu ba mënatu def loolu. Loolu nag moo gën a waral nag sëriñ bi def loolu nag moo gën a waral sëriñ bi daal di def nee na loolu mooy li nga xam ne moo gën a waral nag sëriñ bi daal di wut miir boobu nga xam ne waaw, maanaam wut benn seng boo xam ne nii dañ koo def mu daal di wër jëmmi këru njaareem gi. Waaw, biñ dox biñ wëralee seng bi yemuñ ca, dañu wut benn barrière boo xam ne moom la mooy doxaat ci diggante bi. Nga xam ne noonu la sëriñ bi mujj def. Nga xam ne yoon wi mooy nekk ci diggante bi, maanaam diggante seng bi ak barrière bi aw yoon lay doon. Bu sëriñ bi bëggee doxantu ci yenn waxtu yi foofu lay jaar. Noonu nga xam ne noonu lañ ko defee mu wër këru njaareem gi, noonu lañ ko defee ci biir, nga xam ne sëriñ bi bu bëggee dem ci jàkka ja, wutal nañ ko yoon woo xam ne nii ca lay jaar, nga xam ne nit ñi duñ ko gis. Su doxee ba agsi ci mihrab bi nag, day daal di ubbi nag fenêtre bi, su ko defee ñu daal di seen jëmmam. Su boobaa nag ñiy julli ci biir jàkka ji dañ koy seen, mën a roy ci moom. Bu kàbbaree ñu daal di mën a kàbbar. Naka noonu ba tey ci lañuy wute ab benn fenêtre boo xam ne léeg-léeg sëriñ bi dafay toog. Su ko defee suñ ubbee fenêtre bi, yow da nga mën a gis xar kanamam, yow it sëñ bi di la séen, nga xam ne daal da nga mën a gis xar kanamu sëñ bi, sëñ bi di la séen. Su amee lu mu bëgg génne jox la ko, mu génne ko daal koy jaarale ci fenêtre bi jox la ko. Yow it soo amee loo xam ne da nga koy joxe nga jaarale ko ci. Su fekkee nag day lu rëy loo xam ne nii dafa yaatu wala dafa dafa xaw a mage, bëkk néeg bi day daal di ubbi buntu bu mag bi. Su ko defee la ñu war a jàllale ñu daat koy jaarale foofu. Nga xam ne buntu bu mag ba moom day doon buntu boo xam ne toujours moom dañ koy takk muy tëje. Su amee lu rëy loo xam ne daal foofu rek lay mën a jaare, ñu daat koy mën a jaarale foofu. Mu ne nag noonu la sëriñ bi nekke woon ci ak mu jëm foofu ci njaareem ba ni mu fi bàyyi ko ci néegam boobu, mooy bërëbam boobu nga xam ne da ko wutoon di fa tëju di fa jaamu Yàlla. Nga xam ne daal bu ñu seetloo ci lii ci maanaam ci tegtal yi leer yi wóor yi nga xam yépp daal, dañuy gis ne yoor yooru bu altine la ko def, tolloog 18 fan ci weeru tamxarit di wam sasin di 1346. Waaw, nga xam ne ci guddik àllarba googu di 20eelu fan ci weeru tamxarit ci lañ ko gis. Comme niñ ko xamee rek, ñu daat koy yóbbu Touba, Touba lañ ko denc. Kon xam naa ñu yemale foofu waxtaan wi incha allah ba beneen yoon. Su ko defee nag ñu daal di ñëw ci ñaareelu faslu bi. Yal na Yàlla defal dégg ak topp, defal ak jëriñu bi jaahi Cheikhina alxadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Auzu billahi min asheytaan irajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhuna alxadim, di dikkaat ak yéen ngir wéyal waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ di ko def ci altine bu nekk àjjuma, ngir bëgg bokk taalib yëpp mën cee jariñu. Ñu nekk nag ci téere Sëñ Mat Lamin boobu di Nubda Mubaraka. Ñu toll nag fi mu ne ci al faslu thalis ci sëriñ bi, aw doxaliinam ak gaa yooyu nga xam ne ñooy njëkk ña ko njëkkoon a topp te jaayante ak sëriñ bi, jëbbalu ci sëriñ bi ci mën leen a yar yar bu sell, mën leen a wulli, mën leen a àggale ci Yàlla. Noonu ñu ànd ak moom ci ak nam leen yare ba ni sëriñ bi demee ci tukkib géej gi. Mu ne nag na nga xam ne kon bii faslu bunt bi daal day mel ne mooy dëgg-dëggi jëmmi taalif bi, maanaam mooy li tax a jug jëmmi taalif bi. Day mel ne la ko jiitu muqaddima la, maanaam dafa lay yombalal mbir mi pour nga mën a comprendre. Waaw, waaye mbir mi dëgg-dëgg mooy fii nga xam ne fi la toll. Mu mel ne la ca gannaawam day mel ne sax mbicc la ci moom, maanaam dafa taq ci moom, waaye daal mbubb mi dëgg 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 mooy bunt bi. Mu wax ne nag bala maa xuus ak yow ci bii faslu, te mooy fii ñu toll, nee na dalay jox tuuti rek ci li jëm ci wàllu mahabba, te mooy ak bëgg. Xam nga mahabba dafa foor ci wàllu maanaam tasawuf, nit Yàlla yi mahabba dafa foor lool, te mooy ak cofeel ak bëgg. Dana la ci wax, wax la ci al adab, te mooy teggin, wax la ci ak màggal. Waaw, màggal li Yàlla, màggal li Yàlla warmal. Waaw, nee na nag bu ñu seetloo ñett yi mu la wax, day mel ne mooy li téye yoon yi jëm ci Yàlla yépp, mooy seen ruux, mooy li nga xam daal moo leen téye, nga xam ne bu amul rek daanaka mënees naa wax ne du taxaw. Te it ci yooyu mu la wax nii, nee na mboolem luy aw yiw ci yooyu la bàyyi ko, foofu la bànqaasoo, foofu la juddoo. Mboolem ñi nga xamee ne nii ay boroomi xol yu mucc lañu, maase nañ ci d'accord ci ne loolu mooy li am, mooy cofeel ak teggin ak màggal. Yooyu ñett mooy yi nga xamee ne nii maanaam ci la yiw yépp di bàyyi ko. Nee na mboolem ñi nga xam ne seen xol sell na, laab na, dara nekku ci lu dul Yàlla, maase nañu dëppoo ci loolu. Kon Bala muy xuusoog yow ci di la leeral ci sëriñ bi ak ñooñu àndoon ak moom ba ni mu demee ci tukki bi géej gi, li ñett yi la lay njëkk a leeral. La tax mu la ko mu la koy leeral, nee na daa bëgg nga xam ci lan la sëriñ bi doxee ak ñoom, maanaam ci maanaam naka la sëriñ bi ànd ak ñoom ci biir yooyu nga xam ne dox na ci ak ñoom ci wàllu yar boobu ak mbir yi nga xam ne moo ci aju. Waaw, kon daal da lay indil mahabba, indil la adab, te muy teggin ak cofeel ak tanzim, pour bëgg nga xam sëriñ bi ni mu doon yare gaa yi àndoon ak moom ci noonu nga xam ne noonu la ko waxee rek, ci mooy ci mahabba ak adab ak tanzim. Ak résultat ya nga xam ne moo ci juddoo. Waaw, wala boog ak ban résultat, ban mujj la leen sëriñ bi bëggal ci fii ci àddina ak fële ci àllaaxira, maanaam la leen sëriñ bi bëggal ci àddina ba tax mu jaar ak ñoom foofu mu jaar ak ñoom, ak lam leen bëggal ëllëg ba tax mu jaar ak ñoom foofu mu jaar ak ñoom. Su ko defee nga gën koo xam. Mu ne ci benn téere bu ñuy wax Itxaaful Inaaya, Itxaaful Inaaya, waaw, nee na boo demee sëriñ bi wax na ca. Waaw, Itxaaful Inaaya, boo ci demee danga ci fekk lii daal. Nee na na nga xam yow sama mbokk, Yàlla noonu Yàlla defal tawfiq, Yàlla noonu Yàlla tawfiqal ci lam bëgg ak la nga xam ne moom la gërëm, Yàlla noonu Yàlla defal tawfiq ba nu nekk ca loole. Mu ne na nga xam yow sama mbokk ne bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg gaa yu baax yi nga xam ne ay jaami Yàlla lañu, nga xam ne ay sëriñ lañu yuy tegtale Yàlla, dañ lay tegtal Yàlla ci Yàlla, mooy ci Yàlla la ñuy jaaree ba tegtale Yàlla. Waaw, nee na bëgg ñooñu, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg gaa yu baax yooyee mooy cosaanu noonu, maanaam nag mooy dàttu lépp lu baax, lépp lu aw yiw rek, maanaam cosaan la mooy bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg gaa yu baax yi. Waaw, te ci bëgg Yàlla ak bëgg yonent bi ak bëgg gaa yu baax yi ci la taalibe bi di jéggee mboolem gàllankoor ak pakk yi nga xam ne moo koy tee ak ci Yàlla. Kon day mel ne mahabba te mooy bëgg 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 Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg gaa ñu baax ñi, day mel ne boo ko seetloo mooy al aslu, maanaam mooy cosaan ci wàllu ngëm. Ndax ci misaal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xadis boobu nga xam ne day wax ne la imaana liman la mahabbata la, ngëm bala ñoo mën a jàpp ne am na, il faut que rek mahabba day am ba noppi. Waaw, maanaam cofeel, bëgg day am. Ak xadis boobu ba tey nga xam ne day wax ne kenn ci yéen balaa mën a gëm rek, man yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama koy gënal baayam, gënal ko doomam. Nga gis Seydina Omar ba tey loolu nga xam ne waxoon na ko yonent bi, waxoon na ko ba ak fa nga xam ne fa la mujje, la mujj wax yonent bi ne ko maa ngi lay waatal, maa ngi lay waatal ci Yàlla mi nga xam ne moo wàcc ci yow Alxuraan, yaa ma gënal sama bopp. Waaw, yaa ma gënal sama bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daat koy doog a wax ne ko nag waaw kay, fi ne dal Omar, sa ngëm nag mi ngi doog a mat. Mu ne ni ko Maam Mor Anta Sali jëlee ca téere boobu nga xam ne mooy alfutuhaat alqudsiya, ni mu ko fa toxalee ak ni mu ko waxee, day mel ne xadis bi yéen si wax ne ñoom dañ ko taqdir, maanaam dañ la koy jëmmala, di la ko waxal, maanaam di la ko firil ci nii, maanaam te mooy day mel ne Yonent bi sallallahu dafa wax ne bala ngaa mën a dëggu ci bëgg ma, il faut que rek sama ngërëm da lay gënal sa bànneex. Waaw, maanaam sama kontante, sama ngërëm la ma bëgg, loolee moo lay gënal yow Sa bànneex, sa bëgg-bëgg, ak donte sama bëgg-bëgg boobu maa sak faatu wala sak alku maanaam da caane. Waaw, ñoom boo demee ci alfutuhaatu qudsi ni ko Maam Mor Anta Sali waxe, nga xam ne fa wax la ko toxale lii, ñoom noonu lañ ko firee, hadis boobu noonu lañ ko waxee. Ba tey ci taalif boobu boo demee dañ cey fekk lii sëñ Mor wax ko ca wax ko ci taalif boobu la nekk. Mu ne gaa ñu baax ñi te mooy sëriñ si, leer na naññ ci ne ñoom ñoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maanaam ñoo ko wuutu ci mission tasaare lislaam, mission doxal diine ji ci anam bi nga xam ne moom la ko Yàlla bëggee. Waaw, demel daal ñoom ñooy ñu ko wuutu, ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo koy dond. Kon nga topp leen nag, waaw, ci loolu ñu nekk mooy sant ndigali Yàlla yooyu nga maanaam nga topp leen ca, day mel ni mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp Yàlla, comme ni ko Alxuraan waxee, ku topp yonent bi topp nga Yàlla. Waaw, ñi nga xam ne dañuy jaayante ak yow day mel ne Yàlla dañuy jaayantool. Kon day mel ne bëgg nit ku baax wala sa sëriñ bi nga xam ne moo lay àggale ci Yàlla di ko mat, day mel ne bëgg googu nga koy bëgg, ci misaal mooy gaal gi nga xam ne yow taalibe bi ci gaal googu ci ngay jéggee. Ci misaal bu doon sa bakkan bu fekkoon ne ay géej la gu yaatu, day mel ne gaal gay tax nga mën koo jéggi ba mucc mooy bëgg sab sëriñ. Ndax nee na booy dox te di dox ci ak cofeel, xam ne yaa ngi dox pour bëgg àgg ci Yàlla ba noppi di ko jaare ci mahabba, mooy bëgg ki nga xam ne moo lay àggale ci Yàlla. Nee na soo koy def day mel ne yaa ngi dox ak sa tànk, maanaam yaa ngi dox ak sa jéego daal, yaa ngi seq say jéego di dem. Waaw, su ko defee nag yow miy def loolu da ngay daal di diggante su gàtt, da ngay daal di mën a àgg ci ay maqaama yoo xam ne nii keneen ka deful loolu bala caa mën a àgg day yàgg. Waaw, maanaam yow mi nga xam ne yaa ngi dox te di ko jaare ci ak mahabba, mooy yaa ngi bëgg sab sëriñ, yow la sab dox di gën a gaaw, maanaam yow yaay gën a gaaw àgg ci ay maqaama yu kawe kawe yoo xam ne nii keneen ka nga xam ne deful loolu, nga xam day dox noonu rek waaye mahabba googu amu ko, balaa mën a àgg ci maqaama yooyu xaj na mën naa yàgg lool. Yow daal sab dox muy gën a gaaw ab doxam, moom ma deful loolu. Mu ne am na ku ñuy wax Darxaw yi wax na nee na ak cofeel day àggale ci Yàlla. Waaw, moo xam jaar nga ci aw yoon wala jaaroo ci yoon, waaye daal yow bëgg nga ak mahabba mi ngi ci yow, bëgg nga Yàlla, bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg nga nit Yàlla yi. Nee na loolu bokk na ci li nga xam ne day àggale nit ci Yàlla, ak donte sax jaaru ci yoon yi ñu xam nii, waaye mahabba jëmmi cofeel mi ngi ci yow rek, loolu mën na la àggale. Ndax nee na jëf yépp lay meññit ma, xam nga ci misaal garab boo ko jëmbatee mu màgg nekk ci kaw, la tax ñuy jëmbat garab gi lépp mooy meññit ma pour mën ko jëfandikoo. Léegi nag jëf yépp nag meññiti jëf yépp day dellu ci cofeel. Waaw, day mel ne daal li ñuy def lépp la tax ñu koy def rek mooy pour mën a am mahabba, maanaam pour mën a am ak bëgg góor, ndax bëgg googu moo lay may li nga bëgg lépp. Kon nag ki nga xam ne Yàlla defal na ko mu am bëgg googu, kooku xam nga day daal di raw ñëpp. Waaw, mu ne nag mahabba ak shawqu amuñu séparation, day mel ni daal ñaari tur la rek yoo xam ne nii mel ni biir lay woo. Waaw, loo xam ne benn la nga wutal ko ñaari tur. Waaw, wutal ko ñaari tur yépp ñoo bokk fu ñu jëm. Kon daal amut séparation, benn la, lépp mooy cofeel rek. Kon ki nga xam ne dafa téye ci ak cofeel, kooku wenn yiw du ko raw, benn secret du ko raw. Moo tax nag aarif billaahi boobu nga xam ne moom lañu moom moo tuddoon Ahmad bun Abdullah nafaana Allah bi, day wax ne Moom ko xamoon nit ku xam Yàlla, daf bokk ci nit Yàlla yi, day wax ne ci aaya bii nga xam ne suñ borom da ciy wax wa qaala irkabu fiha bismillahi mujreha ba ci wa hiya tajri bihim fi mawjin ka jibaal, moom ni mu ko déggee, xam nga ahlu tasawuf léeg-léeg dañuy am déggin yoo xam ne li ñuy tuddee al ishaara, waaw, dégginu biir boo xam ne ñoom dañ koy dégg, Yàlla mu leen koy déggal, waaw. Xañ na wax ja ci kaw nii mën na am maanaam kaw, waaye maanaam mu xóot ma dañ ci am yeneen ñu cay dégg ñoom. Mu ne nag wa hiya tajri bihim fi mawjin ka jibaal, moom ni mu ko déggee mooy al mahabba, mooy gaalug Seydina Noox googu nga xam ne sun borom moo ko santoon mu defar ko, ba mu defaree ba noppi gis nga la mu wax, waaw, bismillahi mujriha wa mursaha ba wa hiya tajri bihim, mooy mi ngi daw ak ñoom ci biir géej gi, waaw, ci ay duus yoo xam ne boo ko xoolee mel ay doj ci ni muy jóge ak ni mu kawe, waaw. Mu ne nag loolu mooy mahabba, waaw, mooy cofeel ci gaalu cofeel la ñu jéeg, bu ko defee mu daal leen di muccal, waaw. Ndax ba mu defaree gaal ga day lu gudd, ba ci dugg ña ci dugg ñoom mucc nañu, waaye ña ci dugg mucc ñu. Kon day mel ne daal mahabba, comme ni ma la ko waxee fii ci gannaaw rek, mooy gaal gi nga xam ne mooy jàllale murid bi, taalibe bi ci géejug nafsu, waaw, bakkan nga xam ne day bari ay pakk-pakk, bari gàllankoor, waaye bu ci duggee nag ci lay jaar nag ba mën a àgg fa mu jëm, ci lay jaar ba mën a mucc. Sëñ ma Lamin nag wax ne ba tey sunu sëriñ bii di Cheikhul Xadim mas na noo firil lal aaya bii comme noonu nga xam ne rek noonu la ahlu tasawuf di leerale, comme ni ñu ko waxee ci aaya bii weesu, wa taral jibaala taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra sahab. Waaw, mu ne aljibaal mooy xam nga ñi nga xam ne dañoo sax dakk ci ak mahabba te muy ak cofeel. Nee na ñooñu dañuy dog siifir, waaw, maanaam dañuy dox dox bu gaaw. Su ko defee nag yow mi leen di xool nii ci kaw, nga xam ne yow nit kese nga leen gis nii ci kaw, da ngay jàppe ne ñoom daal dañoo dal, dañoo toog defuñu dara, te fekk booba ña ngay jéggi siifir yu bare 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 bare. Xam nga booy xool doj yi day mel ne boo ko séen nii day mel ne dafa def degg, te fekk ni niir yi doxee rek noonu lay doxee, waaw. Mooy ko maanaam ñi nga xam ne dañoo nekk ci ak mahabba, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëgër ci loolu, sax ci loolu, soo leen xoolee ci kaw da ngay jàpp ne ñii fa ñu nekk la ñu nekk nii ci kaw rek, te fekk ñoom ña ngay dox, mooy ña ngay yokk seen garaat, seen maqaama mi ngi gën a kawe. Nee na nag kon na nga gën a farlu ci loolu, mooy gën a am ak sell ci ni ngay bëgge sëb sëriñ, dëggu daal ci bëgg ko. Su ko defee nag ngay gën a farlu ba tey ci lépp loo xam ne moo lay may loolu. Waaw, bokk na ci la la koy may mooy alal. Xam nga alal daa neex ci xol, nga nangu koo joxe, maanaam nga nangu ko financé ci Yàlla, nangu ko financé ci sëb sëriñ, nangoo joxe sa ruux. Waaw, yiñ miin nga xam ne bakkan da ko bëgg, ay lekk ak naan ak xam nga ak bànneex ak yooyu yëpp nga bàyyi ko ba noppi nag di def li nga xam ne ni xaj na miinuñu ko. Waaw, mooy fanaane naafila wala boog ngay toggoo ay daal ay mbir yu metti yoo xam ne nii lépp day jëm ci ak jaamu Yàlla. Loolu lépp bokk na ci lii tax nga gën a bëgg Yàlla, lii tax nga gën a doon ko rëy maqaama. Ndax nee na yii ma la wax fii te mooy joxe sa alal ci misaal ak joxe sa ruux, bàyyi yiñ miin ba noppi di def yu xam ne day doon lu xarqul aada. Nee na loolu dafa mel ne bakkan Yàlla daf ko binde mu bëgg ñaari njëkk yooyu, maanaam mu bëgg alal ak bëgg sa ruux. Day mel ne nafsu Yàlla da ko binde ñaari yooyu da koy bëgg. Kon boo ko nangoo joxe rek, waaw, loolu day màndargal bëgg Yàlla. Ba tey yeneen yi ci des te mooy bàyyi yiñ miin ak Di xotti aada mooy li nga xam ne baaxee su ko def, yow nga ñëw di ko def. Ci misaal, xam nga xii nit ba bakkan dafa bëgg di lekk ba rek ak yu mel noonu. Waaw, yow nag nga ñëw daal di safaan ak loolu, maanaam di bañ a lekk ba rek ak yu mel noonu. Nee na yooyu ñaare day mel bakkan ni ko Yàlla binde day bañ lu mel noonu, maanaam day bañ ngay bàyyi yim miin, day bañin ngay def loo xam ne nii moom miinu ko. Moo tax nag kon fexe ba di ko teg yooyu, maanaam bokk na ci li lay gën a jox bëgg Yàlla. Te it nag li nga bëgg, day mel ne fa nga gën a bëgg rek, maanaam fa nga koy jël def ko fa. Waaw, nit ki li mu bëgg, li nga xam ne dafa riis ci moom, daf ko bëgg. Léegi nag day seet la nga xam ne moom la gën a bëgg, bu ko defee maanaam mu def ko fa. Ci misaal, nit ki bëgg na ruuxam, bëgg na alalam, waaye léegi nag Yàlla nag moo ko war a gënal ruuxam, moo ko war a gënal alalam. Kon nag daa war a jël ruuxam jox ko Yàlla, daa war a jël alalam jox ko Yàlla. Mu ne bokk na ci lii màndargaal bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bëgg sunu sang yi, waaye ñi nga xam ne ñoo jiite yooni tasawuf yi, nga xam ne mooy yoon yi nga xam ne ci Yàlla la jëm, nga xam ne ku ci jaar dana la tegtal ba nga mën a àgg ci Yàlla. Waaw, da lay tegtal Yàlla, tegtal wu leer wu wóor, te mooy yoonu ak tasawuf te suufiya. Waaw, ñoom ñi nga xam ne Yàlla dafa sellal seen xol, waaw, mooy ña ko jiite nga xam ne Yàlla dafa sellal seen xol ba leneen lu bokkut ak Yàlla nekku ca. Waaw, mboolem yi nga xam ne ay akdaar la, di ay nax-nax ak ay shawaib yëpp, Yàlla da ko dindi seen xol ba mu sell. Waaw, léegi daal cay feesal lel nag ak ay secret, ay mbóot yoo xam ne nii dafa jëm ci sharia. Waaw, nga xam ne dañuy jaamu Yàlla ba noppi nag di yëg neexaay ba, di ci am ay secret yoo xam ne ñoom ñoo koy def rek ñoo koy xam. Bu dee ci wàllu ko xaqiqa ba tey ñu cay am ay leer yoo xam ne ñoom ñi rek ñoo koy xam. Waaw, Yàlla feesal seen xol ci loolu, ñu fees dell ak bëgg Yàlla, fees dell ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boroom it daal leen di may ci noonu nga xam ne noonu lañ jële seen lépp jox ko Yàlla. Yàlla daal leen di gën a tawfeexale, ñu daal di doon nag ñi nga xam ne ñoo jiite, maanaam ñoo yor raayatul wilaaya, drapeau daal ci lu baax, drapeau ci féetewu Yàlla, drapeau ci lu maanaam lu kimtaane loo xam ne insaan adimatu nekkul di ko man. Loolu Yàlla jagleel leen, ñu daal di gàddu nag jëmmi drapeau boobu. Waaw, nga xam ne lañ mën a def ci lu baax amul keneen koo man. Waaw, lañ mën a jiite ak lañ mën a dirise, xar baax yañ mën a wane, amul keneen koo xam ne mën nga ko wane. Waaw, loolu lépp nag Yàlla moo leen ko defal. Waaw, defal leen mbaxanam iz. Waaw, mooy defal leen teraanga ak tedd nga yoo xam ne daal yéeme na lool, ak wegeel ak dimbali leen, def leen daal ñu nekk foo xam ne ñépp, mbooloo mépp dañ fay daje pour mën a saafarawu ci seen jàngoro yi biir ak seen jàngoro yi biti. Waaw, ñu nekk ñoo xam ne ku dugg ci seen biir da ngay daal di am kaaraange. Waaw, ku am bëgg-bëggub saahir it boo ñëwee mën nañ la ko fajal. Waaw, kon ñooñu nga xam ne ñoo jiite yoon yooyu, ku leen bëgg, ginnaaw ñoom nii leen Yàlla melal ak lii leen Yàlla jagleel, ku leen bëgg day mel ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te ñoom ba tey képp koo xamee ne nii dafa askanoo ci ñoom it, naka noonu des leen war a bëgg. Waaw, des leen war a bëgg. Su ko defee jël leen dugal leen ca ñoom. Waaw, ndax ci misaal jaam yi léeg-léegi buñ ne kii jaamub diw la, te kooko doon ku baaxal wala mu doon ku tedd wala mu doon borom yax bu rëy, danañ fonk jaam ba, danañ ko yëkkati. Waaw, waaye buñ ko yëkkati moom xaj na moom jëmum sax mën naa doy de, mën naa bañ a am grade boobu, waaye dañ koy yëkkati rek maanaam di ko teral ngir ne ab sangam moo tedd, ab sangam moo mel noonu. Waaw. Kon xam naa incha allah ñu yem foofu ba beneen yoon ñu àggale li ci des. Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp, defal nu ak jëriñu.
Bi jaahi Cheikhina Alxadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا